Saa yi ko songee di la dur arbitre ba pare songu la. Maanaam coup bi ni muy ñëw ak ni muy songee doo ko gis. Léegi nag xanaa Balla fekkee am na réflexe, su ko songee mën na ko tëru. Léegi nag foofu Balla mooy avantage bi. Waaw, parce que Balla Gaye day bëree ngemb, Boy Niang day bëree loxo. Foofu mooy seen kii ñoom ñaar. Sooy seet, Boy Niang dafa xaw a jël bëre Eumeu Sène. Eumeu Sène mosuma ko gis muy bëree ngemb, loxo lay bëree comme Boy Niang. Kon Balla Gaye, Boy Niang, seen bëre suñu jàppantee, arbitre du jël dina am foofu, parce que ay bërikat la, dañuy demee wure kenn daan sa morom foofu. Waaw, combat bu doy war la, combat bu neex, bu metti.
Mais Boy Niang, lan mooy sansam ci combat bi? Lan la war a def?
Boy Niang, ah, su doon maa ko indi de, dama naan ko bu mu xaar Balla Gaye. Waaw, su Balla daw di song, na def ay déplacement latéral.
Parce que dama laa dégg sànq nga ne Balla Gaye, ku mu gëdd nga taxaw rek moo la man.
Waaw, Balla maanaam su la gëddee nga taxaw, da lay dugg si axe, da lay jàpp. Eumeu Sène seen sot, saa yu ko Balla gëddee day reculer, mais su ñëw du ay la daw jàpp ko, sol ko, bëri moom bëri kaw. Eumeu Sène mbëru loxo la, Balla mbëru ngemb la. Mais seetal Eumeu Sène, saa yu bëri Balla, Balla du jàpp ngemb li, parce que da koy xañ, parce que nit li mu mën fooram da nga koy xañ loolu. Te Balla Gaye dafa mën ngemb. Boy Niang du ma duggal mukk Balla di jàpp ngembam noonu, bu mu nangu loolu. Carax carax la war a bëri Balla. Saa yu ko Balla gëddee na reculer, déplacement latéral, mais bu mu reculer dem ci saako yi, parce que Balla su la gëddee nga reculer, da lay ëmb, da lay gëdd. Te Balla sooy seet maanaam du xeexkat ci lamb, mais dafa bagarreur la, te dafa am sañ-sañu xeex. Te kii di Modou Lo, Tapha Tine, Gris Bordeaux, kenn dàqu leen xeex ci boxe. Suñu sotoo da nga naan ñoo mën ci lamb ji, mais suñu ñeeg Balla du feeñ, parce que sañ-sañ lay xeexee.